Li tax ngeen war a xam ni gëmuñu leen mooy communiqué bi ngeen bind di accuser ay nit, kenn signé wu ko ci yéen. Boo koy kalaamee, seen parti lay kalaamee wala mu kalaame contre X. Yéen waa Parti démocratique sénégalais, li ngeen di wax, bu fekkee doxoo leen benn mission, doo leen yaakaar ndimbal bu jëm ci motion de censure ngir daaneel gouvernement bi nga xam ni da ngeen ci sàkku ndimbal, ndimbal bien sûr. Lan moo tax Alioune Sall di yëkkati kàddoom, frère président de la République, te naan mi ngi dànkaafu bépp nattangoom bu bokk ci APR ci booy xalaat lu jëm ci nasinu palang ngir dàq élection yi? Ñun dañoo xonq wante duñu ay liir. Li ëppoon solo, Alioune Sall daa waroon ni duñu nangu wala ñu dëggal benn yoon benn député bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar di soutenir thèse bu PDS ci Assemblée nationale. Te kon waa PDS duñu mës a xalaat am doole ci motion de censure bi ñu naan dañu koy déposer. PDS amuñu benn ndëgër lay lu dul rek ay accusation yu tegu ci kaw ay magistrat. Nañu indi ay firnde ci na mu gën a gaawee ak lan moo tax signé wuñu communiqué bi ñu génnee ngir kat firndeel ko ci kanamu Sénégalais yi, ndax la ñu tuumaal ay magistrat dafa graaw. Ñoo xam ne seeni ay carrière def nañu daanaka kenn ku ne lu ëpp 50 at. Boo xëyee xëy benn suba ci candidature candidat bu ñu gisul, ñu mel ni fantôme, war ngaa indi ay firnde yuy tax kii jeexal carrière am du ko jeexal ci anam gu salte. Seeni accusation dafa graaw. Magistrat Cheikh Tidiane Ndiaye dafa am courage. Xoolal at yi mu def ci wàllu magistrature bi. Li gën a doy xel tey xel nag mooy waa PDS yi naan Conseil constitutionnel bokkul cours et tribunaux, maanaam magistrat yi amuñu kiiraayal ñu man leen a bu ñuy déglu di ko awale ci ministre de la Justice ak di aw ci procureur général auprès de la Cour suprême. Wante ay magistrat lañu, te yoon bu Sénégal waxul kii fii la nekk wala kii fii la nekk. Le fait d'être un magistrat, tu es protégé ci li nga xam ni mooy yoon li mu addu jëmale ko ci wàllu boobu. Il y a des magistrats yu nekk ay directeur cabinet, ay magistrats yu nekk yeneen ak yeneen. Kon loolu wax bu yàqu la, bàyyi ko ci waa PDS. Ban nag ci député yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñoo am xemmemteefu naan dañuy jàppale waa Parti démocratique sénégalais ci motion de censure wala taxawal benn commission d'enquête parlementaire? Lu ci mën di am, bu ngeen tuddee ak bu ngeen tuddul ndàquk élection yi, képp ku taxaw ci jàppale waa PDS ci li ñu naan mooy yaa cautionné lépp lu tënku ci xalaatu dàq élection yi. Moo tax ma ni kàddu yi Alioune Sall woyof na. Daa waroon ni du ñu dàq élection yi benn yoon, wante du ñu dëggal itam kàddu yi waa PDS. Kon benn député bu bokk APR bu mu soutenir benn thèse bu bàyyi ko ci waa PDS, moo xam ci motion de censure bi pour daaneel gouvernement bi, moo xam itam ci ñu xoolaat li nga xam ni mooy parrainage bi pour jéem a daganal ak candidature Karim Wade, du ci benn boo xam ni war nañu leen a soutenir, du ci benn boo xam ni war nañu leen a jàppale, parce que fi Sénégal toll, fokk ñu nangu ni am na yenn doxalin yu dootul jàll. Lu ñu nar, fu ñu jëmee yëf yi? Sénégal yi wàcc nañu ngir sóobu ci ay élection. Ku am lu la metti, am nga yoon pour mën ko faj, pour mën ko saafara. Waaye accusation ci ay magistrat, fokk nga indi ay firnde. Question bi ma sampoon démb nag mooy dellu soit. Xanaa kon tey waroon nañu jàpp ay nit yu tuumaal magistrat yi tuuma yu graaw yi, teg leen loxo, comme ni ñu ko defoon Bassirou Diomaye Faye mu joxe woon xalaatam ci yenn ci ay magistrat, te yëf yi graaw lool lool lool, te ñoom ñëpp ñu ngi tëdd di nelaw ba yandoor, te ñu ni tout est ok, amul benn baara yëgu, amul benn dëppoo ci ay kàddu. Dof yi dong ñoo ko mën a gëm. Waaye ñiy saytu tey jàngat situation Parti démocratique sénégalais te xam histoire ma ki jaax-jaaram, am na habitude di def yu mel nii. Dégg nay nattangoo yi wax naan waa PDS duñu ay como, bu ñu amuloon ndëgër lay, loolu dafa yomb. Bu ñu amee ndëgër lay, nañu ko génne. Dinañu taxawal commission d'enquête parlementaire. Bu boobaa lépp dina leer. Kan moo am sañ-sañ ak jàppandalu auditionné magistrat? Foog ñu respecté li yoon wax. Bu ñu yeggee ci cëppaandaw ja, kenn ku nekk assumer ay responsabilités. Mais lii l'essentiel mooy ñun dañuy dem ci ay élections le 25 février 2024 ngir am président bu bees.